Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réewum askanu sunu gaal. Célibataire bi ne man daal neexul ba neexul, waaye xam naa ne ci célibataire laay dee ca bés bi le jour, ndax ka takk soxna wareef la, waaye la nga xamante ni moo di wareef yéen ñuy laaj. Yëglekaay bi ne am na ci célibataire yu ci fësal xam le ni ñoom mënuñu koo am, mooy premier cadeau yi nga xamante ni yëglekaay bi ne mi ngi am ci askanu sunu gaal. Yenn ci célibataire yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, mënuñoo foon ñeex lañ leen di laaj. Yëglekaay bi ne dañuy bëgg a teg seen coro, waaye lañu ko war a jox premier cadeau, bu nu amuti mbokk yu leen dimbali, duñu ko am ngir jox ko ko. Célibataire bi ci yëglekaay bi ne man sama soxna moo mottali woon li nga xam ne moo di sama premier cadeau. Xale bu jigéen bi moom ba nëga ni daa mel ne amagul borom kër, ndax ki nga xamante ni moo di yaay ja, yëglekaay bi ne la mu laaj farwa bari, 1 million 500 francs CFA la ko laaj te farwa amagu ko. Mooyow ndax jërul imaam yi xutba ci abba yi waxtaan ci. Yëglekaay bi ni ma dundu gu cher gi, dëkk bu metti bii, ku nekk la nga lekk ngay tal, waxantuma laa nag di dajale ko korkaraat ngir jox xaalis bu takk lool ki nga xamante ni moom nga bëgg ngir mën koo takk. Yëglekaay bi ni ma waay waay askanu sunu gaal melutoon nii. Yenn artistes yi laa wax, ñoom ñoo yokk mbir mi. Ñenn ñu siiw ñi la ñuy takk laa la wax, ñuy photo ko statut ak di wax la nga xamante ni moom lañ leen may. Mbir mu yéeme ba doy waar. Si du Quotidien ba tey dikkateeg ñun ci li nga xam ni moo di sëy yi tas gi nga xam ni ñu ngi koy gaaw a tas, ak ñenn ñi nga xamante ni yëglekaay bi ne ñi ngi sëy ak seen soxna mbaa seen borom kër te yéemunu ci moom. La ko waral sabab ko du leen lu dul insatisfaction sexuelle, maanaam borom kër mbaa soxna bu noppee jot bànneexu partenaire am. Si du Quotidien ni ma ñaar yi bu nu gëmul Yàlla dëgg faw mu am tas laa la wax, mbaa kenn ci ñoom dëkke njaaloo. Ba tey yëglekaay bi ni ma lay tas sëy du leen lu dul nekk di wéet di foye sa bopp laa la wax ba yëg sa bopp. Yëglekaay bi ne ma di seetaan yenn vidéo yu doy waar yi nga xamante ni mooy loolu ak ay appel vidéo baaxul cib sëy. Bu doon ni diggante Moustapha Niasse ak Assemblée nationale sëy la, sëy ba léegi mu tas. Yëglekaay bi ni ma ni ki alxames bii nu jëm, yëglekaay bi ne mooy fin de la 13e législature, war a nekk itam retraite ki nga xam ni moo di Moustapha Niasse. Niasse Kumba Abdoulaye moom Moustapha Niasse, lu tolloog juróom benn député dem nañ seetu ko. Yëglekaay bi ne ngir l'arrêt des poursuites contre Mame Diarra Fam, Déthié Fall ak Bara Dolly. Est-ce que Serigne Bara Dolly mi ba nëgë ni ma nga ca kaso ba? Vox Populi yëglekaay ni ma keneen ka nekk ca kaso ba ñu renvoyé à procès ni ki altine ak jàmm ak salaam. Yëglekaay bi ne kooku mooy le patron de la revue de presse. Ubbil yéenekaay bi, kooku Ahmed Aïdara lay wuyoo. L'info yéenekaay xaatim xaatim mu rëy te leer nii: le procureur retarde le procès. Jugement maire bu Guédiawaye bi la di Ahmed Aïdara, yëglekaay bi neer dàqaat nañu ko ba altine. Moo taxit ca tribunal ba, yëglekaay bi ni ma mobilisation bu fatt taraj, waa Yewwi Askan Wi ni kër kër ni këpp ca tribunal ba, ña ànd ak moom Ahmed Aïdara. Yëglekaay bi ne kenn desul, ñépp taxaw jóg ngir soutenir. Bés bi le jour yëglekaay ni ma ñu ngi ko nar a jugé ni ki altine bii nu jëm, mook Déthié Fall ak ñamoo àndaloon. Enquête yëglekaay ni ma Samba Sy ak Yaxam Lay mi nga xam ni moo di porte parole ministre de la Justice, ñoom ñëpp yëkkati nañ ay kàddu gàcc ko ci kaw Yewwi Askan Wi. Enquête yëglekaay ni ma tir groupé sur Yewwi Askan Wi lañu ko dippe. Yaxam Lay ne élément démocratie yi kenn waru koo utiliser contre la démocratie, duñu ko nangu. Samba Sy ne Yewwi mi nañ ko arrêté balaa bëy di woy mbuus, ndax kat lii raam ci ñàkk bi la jëm, te bu fa àggee du fa am kër. Walfadjri quotidien dikk ak ñun ci situation ba askanu sunu gaal fi mu toll ni tombé. Opposition bi moom ku yëngu ñu tëj, waaye itam di leen tere ay manifestation. Revue de presse du jour a ko xamle. Vox Populi yëgle kaay ni ma moo taxit waaye Yewwi ba tey laa la wax dellu wunu ginnaaw, dawuñu yoota bougé wunu laa wax, kon ne seen combat bi la ñu nekkee. Ubbil yëglekaay bi, envoyé nañu lettre laa la wax ca Haut Commissariat des Nations Unies ak fa nga xam ne moo di ca droit de l'homme ngir boole ki nga xamante ni moo di Macky Sall ak nguuram, ndax kat waa Yewwi ñoom gis nañ ni ak yelleefu doomu aadama ci réew mi, démocratie ci réew mi jafe lool la def ni doom ju góor ñi lànk ni duñu denc seen doom ju góor. Les Échos yëglekaay ni ma du ñeen ñu dul waa famille Idrissa Goudiaby mi nga xamante ni moo faatu woon ci manifestation yi 17 juin yi ñu weesu sa Ziguinchor. Yëglekaay bi ni ma chef de parquet ba nga xamante ni moo tàmbali audition yi, yëglekaay bi ne woon a famille Idrissa Goudiaby ngir ñu mën a ñëw jël néew bi, corps bi waaw, denc ko. Ñu lànk kandaar. Yëglekaay bi ne la ñu xamle moo di kat ñun duñu ko laal, duñu ko jël si laa la wax fi léegi mbir mi leerul. Ma ni conserver leen ko, def leen ko foo xamante ni corps bi dara du ci si, ba ki nga xam ne moo di suñu expert mën a continuer liggéeyam ba mbir mi leer nañ. Ñoom la ñu bëgg moo di ñu xam ana naka la seen doom faatoo ci dëkk ba nga xam ne yëglekaay bi ne ca la fukki bébé benn faatoo woon di teewoon ca hôpital ba. Yëglekaay bi ne Macky Sall njiitum réew mi, Las yéenekaay ne jóg na taxaw leen laa la wax, jox leen hôpital boo xam ne yëglekaay bi ne ba ñu xaymaa la ca war a dem ci ay koppar toll na ci 46 milliards. Las yëglekaay ne ma moom njiitum réew mi ñu koy xaar ca Tiwaawan nii ki tey ji la fa séene inauguré boobi la hôpital. Waa Tiwaawan ak li ko wër ñëpp ànd maase booloo nekk ci bis bi nga xamante ni mooy bisu borom docteur Ruuy Maam El Hadji Malick Sy. Yëglekaay bi ne centenaire ya la ñuy amal ginnaaw 100 at bi mu làqoo ci suñuy gët ak néga ni. Yëglekaay bi ne Maam El Hadji Malick docteur la woon, docteur la woon, ab jàngalekat la woon, daa faj tawati xol yeeg jàngal askan wi. Yëglekaay bi ni ma i xam al munkir, i xam el munkir ak njàngaleem ak jëfa mi ngi jariñ taalibe yi ba nëga ni. Centenaire yi nag, yëglekaay bi ne tàmbali nañ ko ni ku démb, mu war a dem ba le 27 juin. Est-ce que jërëjëf record. Yëglekaay ni ma moo xam nga lan laay laaj.
Ki nga xamante ni moo di Sadio Mané mi dem ca Bayern, moom ñaancoo ana lan mooy doonu poste? Li ma la mën a xamal daal moo di ailier, faux neuf mbaa ci digg bi, foo ko teg mu wone boppam. Sunu lamb dikk ak ñun ci ñaar ñi war a wone seen bopp, Ada Fass ak Coly Faye, niki dimanche gi nu jëm. Yëglekaay bi ni ma choc de tous les dangers lañu ko dippee ca arène nationale. Fexe leen ba bu fa bakken rot rek, ndax lamb ji nu génn bakken rot na fa. Sud Quotidien yëglekaay ni ma taximan bii de xaw tuuti as mbakkanam rot, ndax problème la am ak ñaari policier. Yëglekaay bi ne ñu jàpp ko di ko wulli, dóor ko ban koy toggalum xewar, wulli ko wullee wulli ba xàmmeetul ndijoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, perte conscience totale. Xëcc de bu daggul di lu mu teng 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 dikk rek. Sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup encore une fois yéen ñi nga xamante ni yéen nga may safoo di ma tiitaroo. Gars yi nañ naan kafe ak Baye Yoro Gueye gi. Njool sama waa ji, na nga def? Assane, Assane Baye Fall, naka kafe gi? Ah kon gars yi bu kenn des na ñëpp ànd maase booloo ñu naan kafe gi ba simbuleexu. Waaw, ndax nee naa leen kafe gi moom di ko naan bay simbuleexu da ciy baax, da ciy baax. Ba tax na kon nuyu naa ñëpp, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay fépp fu waay nekk ci biir réew, biti réew ak foo mën a ne di ma teewlu, bëggee naa la, jox la sa wàccuwaay, kontaane la aussi. Waaw, kontaane la aussi, kontaane la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax aw ma lu dul yéen, aw ma lu dul yéen, lu ma mën a am rek yéen la. Ba tax na kon doole jën ndox la, man sama doole yéen la. Naka mu nag mbaa yi ngi waajal tabaski gi? Waaw, noonu la, ku amutum xar yàlla na nga ko am. Waaw, xar ak xartum moo sonal gaañi. Aca Moussa Seck, yow laa fekk ci kaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Amin ci ñaan yi, kontaan nañ ci yow, amin yaa rabbi. Moussa Seck, kafe gaa ngi noonu, naana la naana naan ba simu leexu. Aboubacar Daabu sama waay bopp ji, noo def mbaa lépp jàmm? Aca Daabu, yow it da ngay naan ci kafe gi ba simbu leexu. Ah Umar Diallo, Umar Diallo, ci loone mbaa am nga jàmm ak salaam? Yow de kafe gaa ngi noonu, saa su ma la ko joxee nag, ah yow da ngaa bëgg café nga naan lépp bàyyi ñi ci des, ma ni dil séddale café gi Diallo jéeri. Aca aji Xadi Dramé, aji Xadi Dramé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Xadi, di la jox sa wàcc waaye di la wax ni café gaa ngi noonu, yow it naanal cafetière laa la jox tey de, xanaa ñëpp dinañ mën a naan. Pape Ale Fall, ah waaw, man sama waa ji ci loo ne mbaa yaa ngi ci jàmm? Xaaral ma nuyu sama benn waaye mbaytin, mbaytin borom xaq ak aatu kebe, aatu kebe moom it sama waaye la, du jóg ci di ma dégloo moom aatu ci aatu moo baax. Fu ma gisee daal day ree rek, day ree rek, moom daal daf maa bëggal boppam rek te yàlla tax. Maa ngi koy nuyu aatu, kafe gaa ngi noonu, tey moom di nga naan ba simb leexu, simb leexu nag laa la wax. Ay ca mi ngi noonu. El Hadj Sakho, noo def? Merci beaucoup, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax, jox la sa wàcc waay. Di nuyu sama yaay Lalla ca Touba ak bébé Aram. Waaw, moom it ku baax la également, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Ah El Hadj Sakho, bëgg naa la. Pablo, yow sama waay nga, yow sama waay nga, yow it kenn du yow ci réew mi. Waaw waaw, maa la ko wax. Papa Thiaw, Papa Thiaw, nuyu naa la bu baax a baax. Ah Moussa Mbaye ngi nii, Moussa Mbaye ngi nii, maa ngi koy biggee di ko jox wàcc waayam. Papa Diop, maa ngi lay biggee jox la sa wàcc waay. Borom Mali Bamako, ana gaa ñi ñu ngi naan ci café gi? Waaw, séddaleen rek yow, bu kenn des na ñëpp naan. Pape Omar, kontaan naa ci yow. Ah ma biige Guèye, waaw ma biige Guèye, nga ni ma amati na solo, man it bég naa ci yow dama biige maa xam nga loolu. Café gaa ngi noonu, simb leexul. Mor Seck, maa ngi lay nuyu, moom de xale mi rek lay wax. Cheikh Omar Diop, jërëjëf, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax, yow it nekkal ci jàmm. Mbay kan, siyaar naa la, bëgg naa la, jox la sa wàcc waaye yow itam bëggee képp koo xam ne yaa ngi nuy teewlu ci Thiès kaay ak li ko wër, Gosaas, Kaolack, Ndangaan, Fatick, Saint-Louis, Ziguinchor, Matam, Touba, fépp bàyyiwuma fenn ba ca Tiwaawoon, amul kenn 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 ku ma bàyyi, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Waaw, soxna Fatou maa ngi koy bëggee, côté Tiwaawoon la nekk, moom ku baax la ci man, ah ku baax la ci man, maa ngi koy nuyu mi ngoog. Donc kon nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn également, jox ñëpp seen wàccuwaay. Kafe gaa ngi noonu, ñu naan rek ci mu leexu. Jàmm ci réew mi moo jara ñaan, jàmm ci réew mi moo jara ñaan, jàmm ci réew mi moo jara ñaan. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam.